بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel seen bi ñuy wax Khelcom Matin TV, tànn fu Sëriñ Saliou Mbacké moomeel askan bi di dox ci internet bi, di leen wan yu am solo lool. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Waaye noonu la ñu nuyu itam ñi nga xam ne ni dañuy bàyyi xel ci beneen chaîne bi, ñu koy wax Bitigu Khelcom Xéewal TV, wala Bitigu Khelcom Xéewal.com, wala Bitigu Khelcom Xéewal wér-gu-yaram. Loo ci def rek, incha Allah rabbi, da nga ko gis. Loolu beneen chaîne la boo xam ne nii dañ koo ber spécial, nga xam ne lépp loo xam ne ay sekkar la yu waa Khelcom Xéewal di joxe, soo demee foofu da nga ko fekk, ak itam yi nga xam ne nii ci la ñuy yëngatu ngir ay leeral, ndax am na ñoo xam ne nii dañuy bëgg ak leeral boo xam ne nii suñ demee foofu rek duñ fa fekk yeneen yu dul yooyu la waa Khelcom Xéewal di yëngatu. Loolu moo tax ñu beral leen ko noonu. Waaye mboolem groupe WhatsApp yi nga xam ne nii sunu waxtaan dafay jàll, muy Khelcom Soppe Serigne Saliou Mbacké, muy groupe Massalikul Jinaan, muy fédération Majmahun Nurayni, muy fédération Xidmatul Xadim, muy groupe Doomu Baay, ak mboolem groupe yëpp rek, ñoom ñëpp ñu ngi leen di beral nuyu ak di leen ziare. Groupe 437 sant Serigne Saliou, ñoom itam ñu ngi leen di beral nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di ñaan sama kàddu fekk leen si jàmm. Yeneen groupe yi nga xam ne nii itam waxtaan yi dafay jàll ci loo xam ne nii sax duma ko yëg, waaye mbokk yi bëgg, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi di ci jariñu moo tax ñu koy partagé, wala mbindiif suñu borom yi sax laay wax di ci jariñu moo tax ñu koy partagé. Surtout ñi nga xam ne nii itam dañuy partagé vidéo yi wala partage lien yi, ñoom itam ñu ngi leen di beral nuyu bu baax, di leen siyaara ak commentaire yi. Sëriñ Cheikh naa xam naa ñi commentaire yi ak sëñ Abdoulaye si damay jël rek nuyoo boobu ak siyaara bi teg ko sa loxo, nga nuyu ma mboolem ñi nga xam ne nii da ngeen di commentaire ci Khelcom Matin TV, incha Allah. Mbokk yi, tey xam ngeen lan lañu indi di ci ànd ak yéen, njëriñ lu am solo lool, ñu koy wax garab bu koo xam ne nii mooy garabu ngiis di nekk ci àll bi, bari ay njëriñ lool lool lool. Kon tey ñeen ñi nga xam ne yéen ñoo seetaan, man ngeen a jël seeni bic, incha Allah, bi commencé bind wala ngeen di jàpp ku ci enregistré itam nga enregistré. Ah waaw, comme neex itam mën ngaa wàcce vidéo bi, incha Allah, di ko teewlu. Loolu la ci am solo. Kon mën ngeen a wàcce vidéo bi, incha Allah, di ko teewlu, ak itam dem ci Khelcom Matin di ko teewluwaat baax a baax. Ah waaw, même audio bi sax mën ngeen ko wàcce, garder ko seen téléphone. Wax nga dëgg, mën ngeen ko wàcce même di ko garder seen téléphone yi, loolu day am solo. Bu fekkee sa téléphone daa fees itam, lu mu yàgg-yàgg, boo demee ci internet bi, boo tapee "sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu Yàlla bokk", da nga ko fa gis, incha Allah. Xam naa sax dañ tàmbali, bu ñu defee "sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu Yàlla bokk" ba pare, defal leen ci njariñal loola, ndax boo ëllëgee mu gën a neex seet. Wax nga dëgg, loolu day am solo. Bu ñu waxee "sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu Yàlla bokk", njariñoon ngi gis. Boo ëllëgee ñu ne "sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu Yàlla bokk", njariñal banaana, njariñal papaya, njariñal ndarkas, incha Allah. Kon xam naa ngir bañ a guddal rek, dañuy di delluwaat ci plante, muy garab, rawatina garab gi ñu wax garab ngi gis. Mbokk yi, garab a ngi gis lu bëri njariñ la lool. Waaw, koo xam ne ni bëñam day métti, bañ buy métti, ba xalaat xas mi wala xob yi di ko galaxndikoo, incha Allah rabbi, baax na ci lool. Bañ buy métti laa la wax, ba xalaat xob yi wala xas mi, incha Allah rabbi, di ko galaxndikoo, baax na ci lool ci bañ buy métti. Waaw, bañ buy métti, incha Allah, baax na ci lool. Koo xam ne ni itam nopp buy métti la yor, nopp buy métti la yor, kooku itam na baxal xas mi, segg ko ba mu set, nga di ko toqal ci biir nopp bi, incha Allah, nga di ko toqal ci biir nopp bi. Loolu baax la, loolu baax loolu. Kon suñu garab yii nañ ko fonkaat, nañ ko fonkaat baax. Ki nga xam ne nii nag, ku am, waaw, baxalal, ku amee nopp bi métti, waaw, moom laa la wax léegi, da ngay baxal, incha Allah rabbi, la wax léegi nga ko ci def, kon day baax. Koo xam ne ni itam saqat la yor, saqat wala soj. Xam nga saqat nit ki mën na ko def te fekk du soj, waaye beneen feebar la, mën na nekk feebar tuberculose, mën na nekk beneen feebar saaru njàmbataan wala yu ni mel, njàmbataan wala tuberculose wala yeneen yu ni mel yooyu.
Kooku itam mën na baxal li nga xam ne mooy ngiis, incha Allah rabbi. Su koy baxal nag, xob ya la koy baxal, di ko naan kaas bu mag suba ak ngoon, suba ak ngoon, incha Allah rabbi, la koy naan. Même ki nga xam ne dafa yor soppis, soppis si nag, xam nga mbokk yi, am na ak xàjjale ci biir. Am na ñoo xam ne si dañuy wax soppis jaasir, am na ñoo xam ne nii dañuy wax soppis soo xam ne dafa ànd ak sibiru. Waaye lu mu ci mënti doon, su boobaa baxalal xas mi di naan kaas bu mag suba ak ngoon ak bëccëg, muy ñetti waxtu yooyu, incha Allah rabbi, ak bëccëg. Waaw, soo talee tuur ndox, soo talee tuur ndox, maanaam ki nga xam ne nii tuur ndox da koo jafe lool. Xam nga doomu aadama bi am na si ñoo xam ne dañuy seere, waaye kii moom seere si tuur ndox la, maanaam dafa tëlee tuur ndox. Ndax ki nga xam ne nii dafa bëgg tuur ndox waaye mënut tuur ndox, ndeysaan, dafa métti lool, ndax xam ne day métti. Yooyu yëpp xam naa yi koy waral bëri na, waaye dinañ si ñëwaat benn yoon ci yaatal, incha Allah rabbi. Su boobaa kooku nan lay def? Na baxal xob yi, na baxal xob yi, incha Allah rabbi, wala sax mu dëbb ko. Su ko dëbbee, baxal ko, incha Allah rabbi, segg ko ba mu set. Waaw, segg ko ba mu set, mu koy jëfandikoo. Mais bu nekkee xale nag, bu nekkee xale moom kaasu attaaya la ko jël, moom la ñuy wax kaasu wit, suba, bëccëg, ngoon. Waaye bu nekkee mag mën na ko jël par kaas, incha Allah rabbi. Aha, kon mu mel ni waxtu bi mi ngi dem. Xam naa ñu dolli si ñaar wala ñett ba ñu tàggatoo. Di fàttali li ñu ngi fii ci studio Serigne Saliou Mbacké. Tey fii ci studio Serigne Saliou Mbacké la ñuy defee émission Sàmm Sa Wér-gu-Yaram ci jaamu Yàlla bokk. Ñuy waxtaane njariñul ngi gis. Mamadou Diop Thiat, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. Jërëjëf. Moustapha Bassir, mboolem mi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel seen bi yëpp, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. Kooku noonu la koy doxalee, kaasu ataay la koy naan bu dee kee xale, suba ngoon, di ko naan, day baax lool, day baax lool, mu di ko naan. Waaw, non, non, mën na ko naan diirub 4 fan, mën na ko naan diirub 4 fan, incha Allah, diirub 4 fan. 4 fan ne su wéree mu bàyyi, su wérul nag mu door a tuur loola, wala mu fexe ba la muy baxal mu yem ci diirub 4 fan. Waaw, lu am solo la, lu am solo la, jërëjëf. Mën na ko naan ci diirub 4 fan, wala mu baxal loo xam ne 4 fan du ko sori, incha Allah rabbi, mu koy naan. Su jeexee mu baxalaat leneen, su fekkee ne wér na mu bàyyi, su wérul mu dolliwaat comme noonu. Jërë ngeen jëf, xam naa kon tey fii la ñuy taxawlu émission Sàmm Sa Wér-gu-Yaram ci jaamu Yàlla bokk. Ñu ngi doon ko defee fii ci studio Serigne Saliou Mbacké ci Mbacké Bawal. Tey ñoo ngi Mbacké ci studio Serigne Saliou. Fii ñu doon defee émission Sàmm Sa Wér-gu-Yaram ci jaamu Yàlla bokk. Di sant ak gërëm mboolem koo xam ne ni yaa ngi jàpp ci liggéey bi. Mbokk yi nag, bëgg na yeneen caméra yu gën a mucc ayib lool, ndax Xelcom te xam nga ne léegi mu ngi jël xutbu bi, lu ci mel ne xutbu Serigne Jili Mbàkke, di bàyyi ko sëñ jumaa ji, Sëñ Jili, Sëñ Fallu jumaa da, te bëgg na di jël yeneen xutba, incha Allah. Te loolu itam caméra bu baax lool la ci baax, donte am nañ benn caméra boo xam ne ni ñu ngi ko am ci taxawaayu Seydina Ousmane Soro, ñuy di addu ngeen di teewlu, waaye dañoo bëgg yeneen caméra yoo xam ne ni day gën a mën a mucc ayib, incha Allah. Jërë ngeen jëf, cant gërëm ñeel na leen. Waaw, numéro bi moom mu ngi noonu ci bas écran bi, mu ngi noonu ci bas écran bi, wala ngeen jaar ci 75 440 93 70, incha Allah, wala 78. Waaw, mën ngeen jël boobu, incha Allah, mu ngi noonu ci bas écran bi daal, mu ngi noonu ci bas écran bi, incha Allah. Da ngeen jot suñu secrétaire, bu ko defee lépp loo xam ne nii soxla ngeen ko ci ay leeral, incha Allah rabbi, dinañ ko mën a leeral, wala ngeen bëgg ñu waxtaanee ko itam, danañ ko mën a andi fii ci seen bi di ko leeral, incha Allah rabbi. Seen yitte rek mooy suñu yitte, seen mbégte na waxtu ni saa su ne ci ñu dox. Mbokk yi, la ngeen bëgg ñu koy waxtaanee, dinañ ko indi ci commentaire, incha Allah rabbi. Ñoo ngi jégalu baax ñi nga xam ne waxtu ñu defee émission ba pare, léeg-léeg dañuy envoyé message, ndax xam nga moment boobu léeg-léeg dañuy jàpp, ndax dañuy faral di bëri ay appel. Léegi nag buñ bëri appel, mënoo taal sa WhatsApp naan da ngay tontu ñeneen. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Su boobaa la gën mooy nga indi ko ci commentaire yi, bu fekkee ne dañoo yéex ñëw ci yow wala nga woo ñu, incha Allah rabbi, suñu secrétaire boo ko wooyee dana la mën a jox suñ quota. Jërë ngeen jëf, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ku bëgg itam ñuy seq yow émission Sàmm Sa Wér-gu-Yaram comme ni ñu koy defee nii, incha Allah rabbi, ba léegi boo ñu woowee télévision bi dana mën a def déplacement, incha Allah rabbi, ñu fekk la fa nga nekk wala nga ñëw fekk si ñu, lu ci gën a kii rek, incha Allah bi ñu def ko ànd ko yow. Jërë ngeen jëf, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ba beneen yoon, incha Allah rabbi.
الطليب الأخضر نويت كل من غلاني فارب.
ما يسوءه دواما ساكرا. يا الله يا رحمن يا بشير.